Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Daaru ziara Daaru nekk cérémonie officielle bu ñu amal, maanaam chaque année, annuellement dañ koy amal. Tey nag Malick, ñu ngi ñëw si cérémonie officielle bi. Tey la nekk le 27 avril 2024, nekk ziara Daaru. Gis nga tey quelques ñu si bëri ñu ngi ñëw ngir màggal bis bi. Ñii ay ku si mel ni Cheikh Adama Cissé, nekk doomu Cheikh Moussa si leer, waaye itam si deret. Waaye itam gis nga ku mel ni tamit ku si mel ni Cheikh Mor Ndaw Cissé, ñoom Cheikh Moussa Touré ak bépp magi taalibe boo xam ne ni maanaam ànd ngoon Cheikh Moussa. Tey Malick ñëw nga ngir maanaam màggal bis bi, waaye itam nekk loo xam ni dama nekk ba nga xam ne ni maanaam jamono te mu ngi si dugal loxoom, lu si mel ni maire bi mu ngi si dugal loxoom, sous-préfet mu ngi si dugal loxoom, lépp ngir feete bis bi xam ne moom mooy màggal Daaru.
Islam moo mel noonu. Islam boo xoolee njëlbeenam noonu la mos a taxawee. Njëlbeen bi mën na xaw a tumuraanke, waaye lu ndee bi ci mujj ga mbooloo mi dinañ ñëw. Waaye nag bàyyi xel ne njëlbeen li ko laal mooy leeru Yàlla. Kon taalibe yi fépp mën a jugee ñu mën di xam ne leeru Yàlla lañ sàkku si, nañ fexe ba jot si. Ndax Cheikh Moussa kan ni mu ko waxee, tàllal na loxoom ba Touba, tàllal loxoom ba Makka, ba Tiwaawan, waaye fa mu laan tàllal loxoom, waaye ci loxo Yàlla la tàllal. Moo tax comme Alxuraan li mu wax rek, inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allah yadullaahi fawqa aydihim. Mooy yonent Yàlla Muhammad mi nga xam ne ñoo jaayante woon ak moom, jaayante woon ak Yàlla, jaayante woon ak yonent Yàlla, waaye Yàlla lañ jaayanteel. Kon Cheikh Moussa képp ku jaayante ak moom, jaayante woo ak moom, mais Yàlla nga jaayanteel.
Waaw, ak ça noonu la demee, parce que boo xoolee Cheikh Moussa maanaam njëlbéen woote ba maanaam tuburankoon na lool zaahiratan, maanaam boo ñëwee moom nga fay fekk ak ñenn ñoo xam ne nii maanaam zaahiratan ñu ko wër bëriwuñ, waaye tamit day gis ay milliers de personnes yoo xam ne nii ñu ngi jógee ko fu nekk si àdduna, ñii ñu ngi jógee ko maanaam kenn mënul lim daal, maanaam koor bu nekk mu ngi fi, koor bu nekk wuy si na Cheikh Moussa, maanaam sargal si na ko, ñëw na ko maanaam jërëjëf Cheikh Moussa. Kon dafa mel ne maanaam Malick, Cheikh Moussa li mu defal jàmm ñi nekk na lu rëy loo xam ne nii nekk luñ mën a fay, mais jërëjëf rek lañ ko war a wax.
Waaye lu xam ni nga waxee rek, leer Yàlla moo baaxee noonu ak saa yu mu koy waxee, te woote bi dafa nekk woote ndaw. Boo xoolee Cheikh Moussa ñi ko wuyu si ñëpp ay ndaw lañ. Kon bu ko defee comme ni ma waxoon rek, la mag ñi lab lañ, te lab moom dañuy laaj di sànni, jox leen ma ndaw ñi ak jigéen ñi ma defar leen. Loolu dafa mel ni Yàlla da ko dëggal, ndax képp kuy ci Cheikh Moussa day fekk nga nekk ndaw, te ndaw moo mën a jàllale mission ndaw la mën a.
Waaw, kon dañuy bàyyi le temps cérémonie officielle bi. Defe naa monsieur le maire mu ngi taxaw, sous-préfet wala préfet mu ngi toog, kilifa yi ñëpp a ngi toog ngir màggal bis bi xam ne Cheikh Moussa Cissé moom Daaru, kii di taalibe muy Cheikh Babacar Seck moo ko ñaanal ba may ko ko. Kon en attendant téléspectateurs yi dañ leen bàyyi ñu suivre bis bi, suivre tout ce qui se passe ici en direct de Daaru Kër Mor Khoroja. Jërë ngeen jëf.
Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee ay déwéni déwén te yoon bu ci nekk gën a neex. Ñu ngi nuyu di wax ci turi xalifa Serigne Aliou Cissé, di ko nuyu, di ko siyaare, di nuyu suñu mag borom dëkk Serigne Adama Cissé, di ko siyaare, di nuyu suñu mag Serigne Modou mu ndaw Cissé, di ko siyaare ak ñu mu àndat, di nuyu sëñ Xaadim mii mu dendat, di nuyu Baylaat, di nuyu Serigne Babou Cissé xalifa Cheikh Alaaji Keba Cissé, di ko siyaare. Siyaare tamit Serigne Issa Touré, ñëw na fas yéene def ko ni mu ko daan defee, kon ñu lay siyaare. Nu ñu tëddalee programme bi la daan nañ ko def di ko defaat, waaye ren alhamdulilah yónni préfet doomi kër gi la, yónni ci préfet doomi kër gi la, waaye bii moom moo bàyyi la muy def ñëwal boppam, la gouverneur soxna Seynabou Guèye.
Yi nga xam ne def nañ ko. Am na beneen point boo xam ne nag dinañ ko wax, ndax wax dëgg Yàlla dañu wax nañu ko waxtaan nañ ci moom. Mooy ñu ngi jëm ci nawet, te ku ne nawet wax dëgg Yàlla wax préparation yi nga xam ne mooy ànd ak nawet. Ñu ne de wax dëgg Yàlla fii ci dëkk bi moom benn constat la fi def. Constat bi mooy lan? Mooy madame le gouverneur ñu la koy àggee, ndax fii activité bi ëpp doole mooy activité agriculture, mooy wàllu mbéy. Gis nga ñi nga xam ne.
Dimbale na leen bañ am dara di mën di jënd engrais tôt. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dina leen dimbale ñuy am nawet bu baax a baax a baax. Kon fi ne mu ngi lay wax ne Yéen ñi nga xam ne yéen fi nekkal état, nga xam ne lépp loo xam ne toqal nañ ko ci seen nopp dina toq ci noppi kilifa yi, mu ngi leen di xamal ne engrais bi bëgg nañ ko ci jàppale baykat yi, bëgg nañ ko ci jàppale baykat yi bu baax a baax a baax. Te nag muy teel a ñëw, en plus mu doon prix bu abordable boo xam ne ku ne mën na ci jot, ndax am na yeneen yoo xam ne mu ngi ànd ak engrais, waa dañ ko ci boole rek, waaye njëriñ la bëriwut, muy semence bi. Mu ne gis na ne semence bi wax dëgg Yàlla lu demee ne semence ñebe yooyu yëpp, bu ñëwee suñ mbokki ñaseen yi ak mbayeen yi ñoo koy utiliser, sa wax dëgg Yàlla du dem ci baykat yi. Kon nag li nga xam ne moom la baykat yi yittewoo mooy engrais, mu ngi leen ci ñaax bu baax a baax a baax. Xam naa comme wax dëgg Yàlla temps bi maywul ko mu nuñ développé ci point yi ñu bëggoon a développé, waaye nag li ci ëpp solo mooy daal madame le gouverneur, sëñ bi mu ne bëgg na ci yow, kontaan na ci yow, te mu ngi lay ñaanal lépp loo xam ne sa bëgg-bëgg la moom Yàlla na ko Yàlla defal yow ak ñi nga àndal ñëpp nag. Kon mu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Baol Média nee na waxtaan wi mu ngi ko def directé Baol Média. Kon waa presse bi yëpp ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm ci lii ngeen di def. Kon ñu ngi jox kàddu gi ki nga xam ne mooy Serigne Thierno Mbengue, mu sànni ci ay kàddu comme ni ko Baye Laat waxee, doon xaritam, doon président national, te it bokk ci kër gi. Kon sëñ Thierno.
Ko ñaanal Yàlla fanu gudd bu ànd ak wér-gu-yaram. Di siyaare rakkam yu baax yi toog ak Seex si ak doomam yi, sët yi ak jërbaat yépp, mboolem kilifa diine yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen sant, di leen gërëm. Di jiital nag ci nuyoo bi ñu nuyoo tey madame le gouverneur. Madame le gouverneur, ñu ngi lay nuyu, ndax man région Fatick dafa bokk ci samay région, mais gis naa ne bi nga fi ñëwee ba léegi benn xew-xew bu ma dem tase naa fa ak yow. Tey kilifa nga, mënoon nga yable, waaye yow da nga ni fépp fu xew-xewu diina nekk man dinaa sol sama dàll dem fa. Kon madame le ministre, madame le gouverneur, ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Di nuyu monsieur le préfet ak monsieur le sous-préfet aussi, di ko nuyu, di nuyu capitaine gendarmerie ak commandant bi ak commissaire police bi ak sapeur pompier ak sécurité bi àndal. Di nuyu monsieur le maire yi fi nekk, jël seen teg ko ci honorable Moustapha Cissé. Maa ngi lay jox nuyoo maire yi, nga nuyul ma maire yépp. Di nuyu suma xarit le président départemental Moustapha Mbaye, di ko teg ci loxo ngóor mi xam ne moo ko fi teewal. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fëgg boppam ba mu man di fekk ci bis bi, ndax ñun ak moom ñoo fi doon nekk. Di nuyu aussi Baye Lahat Cissé mi xam ne tey mooy porte-parole kër gi te yàqu fi dara. Di nuyu taalibe yëpp, di nuyu aussi délégation yi fi teew yëpp. Di wax ni madame le gouverneur, yow dañ lay sant di la gërëm, ndax fii teewoon nañ fi am ay doléances yu ñu ñaanoon ci dëkk bi, mais xam nañu sa nopp bi mu ci duggee teewuloo ko, dafa jàll. Tey nag macha allah état bi góorgóorlu na, waaye dañ lay yokkaat, ndax macha allah bi ma jógee Foundiougne di ñëw fii ba Passy dama bég trop macha allah. Mais léegi nag diggante Passy ak Daaru, wax dëgg Yàlla madame le gouverneur, bëgg nañu heure bii déwén bu ñu ñëw ci gàmmu gi fekk tëli bi ñuulal nañu ko. Beneen bi des, madame le gouverneur, bëgg nañu aussi hôpital bi nga xam ne moo na ci dëkk bi, soxla nañ fi aussi ambulance. Madame le gouverneur, nga jottali ñu ko ministre de la santé, xam naa mi ngi diglu, waaye dëkk bu toll nii mbooloo bi fiy daje tey ñu ngi fi def consultation gratuite, mais boo gisee tund bi yëpp ñëw nañu. Kon tey jaadu na dëkk bi am ambulance, ñu koy yóbbante ji ci ministre bi nga xam ne moo yore wàllu santé. Di la yóbbante tamit aussi, ndax tey fii boo ñëwee tey nga yor portable jot fi doomu aadama jot na. Kon tey dañoo war réseau dafa war a am fii boo xam ni réseau bu doy lay doon, mais tey pour nga jot fii nit boo fi nekkee problème lay doon. Tey yaakaar naa ne loolu bénéfice yu waa Sonatel lay doon. Kon te yow yaa fi toogal njiitu réew mi nag, yow la ñuy mën a ñaan loolu madame la ministre. Di wax ni beneen bi ci des, dëkk bi soo fi duggee da ngay xam ne ay ndaw ak ay jigéen ñoo fi ëpp. Ay ndaw ak ay jigéen fu ñu ëpp nag ñu jar jàppale leen ci lan, ci wàllu formation yi nga xam ne état mi ngi koy def, ci wàllu financement yi nga xam ne état mi ngi koy def, ci wàllu lépp loo xam ni day suqali gox. Kon madame le gouverneur.
Tey yaakaar naa ni sant nañ bu baax ci li nga xam ni jooyoon nañ ko ca ñu gis ñu def fi lu baree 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 bari. Kon tey dëkk bi tamit dinaa leen wax ne leen dëkk la boo xam ni lu fi waaye fas sunu borom defal la ko. Waxtu wii da maa ngi dugg Passy, sama oto fa la paan, fekkewu ma cérémonie bi ma si guddi na, mais ci biir paan bi bi ma julee timis ba pare damaa fas sama xol ni maa ngi ñaan daal déwén yàlla na ma Yàlla may oto bu bees ba mu mën a ñëw ci Yàlla may na ma oto boo xam ne mën naa ne 0 kilomètre la, mu ngi ma gaare fii. Kon ma yëgal leen ni la lu fay fas sunu borom dina la ko nangul, ndax dëkku ñaanukaay la, dëkk la boo xam ne lu fay fas sunu borom dina la ko defal. Kon sëriñ bi ñu ngi lay santaat bu baax, di ñaanal nga ñaanal njiitu réew mi ki nga xam ne tey mooy le président Diomaye Faye. Ndaw la waaye am nañ ci moom yaakaar. Di ñaanal aussi suñu ministre bi nga xam ne moom lañu dénk pêche bi, muy soxna Fatou Diouf bi nga xam ne tey yàgg nañ secteur de la pêche, yàgg a jooyal secteur de la pêche. Kon ñun ñi nga xam ne ay mareyeurs lañu, ay pêcheurs lañu, ay transformatrices, am nañ yaakaar ne soo ko ñaanalee boo liggéey bi dina oyof ci kawam, ndax tey li ñu war bari na ci secteur bi, li ñu war bari na ci mareyeurs yi, li ñu war bari na ci transformatrices yi. Tey it comme moom ñëw na bees, ñu ñaanal ko Yàlla dimbali ba liñ fi sumb lépp ñu mën ko àggale.
Kon ñu ngi war a jox kàddu gi sëñ Messa Touré mu
Di tàmbalee kàddu gi ci ñaanal Sëriñ Mountakha Bassirou Mbacké, xalifatul aam di tariqatul muridiyya, Yàlla ko suñu borom yàggal lool te wéral ko. Ñaanal it sang bi Seydina Aliou Cissé, xalifa Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou, Yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem ay rakam. Te buñ ci tuddee Sëñ Adama Cissé ñi nga xam ne moo ko teewoo ci jotaay bi, mën naa yóbbaale mboolem ay rakam. Di nuyu itam mboolem sang yi nga xam ne xam-xam bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa àndal, ñoom ñoo ñu ko jox. Te bu ci tuddee sang bi Cheikh Moussa Touré, nga xam kàddu gii moom lañ koy jottali. Tudd ci sang bi Cheikh Souleymane Niang, mën naa yóbbaale mboolem sang yi. Nuyu leen, siyaare leen, ñaanal leen suñu borom ñëpp Yàlla mottali seen yéene ci pays bi, ci saayir ak ci baatin, ci barke seen sang, seen kilifa, sang bi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Darou. Muy sang boo xam ne it gannaaw buñ nuyoo kilifa délégation Seynabou Gueye, ñu koy ñaanal moom it tànk yi mu doxee ba yegsi ak tànk dellu yëpp Yàlla ko suñu borom def muy yiw, mu jëlee fi yokkute ci biir ak ci biti ci barke Cheikh Moussa. Kilifa gu mat a waxtaane la, kilifa gu mat a xam la, ndax dafa xar baax. Xar baax mooy dafa am luñ baaxoo woon a gis, Yàlla suñu borom dogal ci wooteem ak ci gindeem ak ci tàbbal bu mu tàbbal leeru suñu borom ci dënn ñu ko topp, luñ baaxoo woon a gis xotteeku. Mooy lan? Lu nuru woon dëgg te du dëgg, topp sëriñ diir bu yàgg, gis ko muy dooleeku, gis ko muy gën a yiw, di gën a tedd, di gën a xam, mel ni lii ci moom képp la war a yem, fekk ne déedéet, bu fekkoon ci moom képp la war a yem kon luñ koy toppee doyee. Sëriñ su matee sëriñ, ñu ko sang Cheikh Moussa Touré di waxee lu bari la ca moom ba tax nga topp ko lay def ci yow ba nga yëg ko. Waaye may baax, ku ma jur mu baax, kookee ku jur mu baax, yow la ngay toppe di jur muy toppe di juraat muy toppe. Cheikh Moussa nee na ñu topp askan wi jëm fu kenn xamul, mu ne du dëgg. Bu fekkee taalibe bi di ci sëriñ bi da koo jomb, kon lu koy topp doy. Cheikh Moussa fii la waxee ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma sa bopp, dinaa la yóbbu ci Yàlla ba nga yëg ko. Du kàddu boo xam ne daf cee yem, waaye daf koo jëflanteeg ñi ko topp ba ñëpp ko bu wér. Looloo yaatal mbooloo mi ba siyaar daaru bii nga xam ne moom lañ nekkee nii, leer nañu ne bu déwén mooy gën a xumb ndax mbooloo mi day yokk, mbooloo muy dund la ko suñu borom jox. Ku mën a jotaayu ab taalibeem biir ko lu mu gàtt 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 dana la yee, te loolu kàddu Cheikh Moussa la. Neewoon na waxuma sax nga nekk sama taalibe, waaye képp ku may déglu danaa la yee ba ku lay naxati di nga xam ne kii daf lay nax. Kooku nag li ko tax a jóg mooy gindi jaam bi, leeralal ko digganteem ak boromam ba mu xam li ko war mën koo taxawee. Doomu aadama du saayir kese, saayir baatin la. Jëmm ji daa am lu muy dundee, Ruu yi am lu muy dundee, ñam moomu leen mënta tàbbi ci ruu gi mu yëg ko di ko dund, mën a làq gërëmal boromam, te du ne dafa topp ku ko tane ci Yàlla. Ki la tane ci Yàlla dafay xam ci Yàlla loo xamul, àgg ci Yàlla foo àggul, gis ci Yàlla loo gisul, waaye du lu war a yem ci moom, da ko war a def ci yow ba nga yëg ko. Sang bi Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru lii la defal ay taalibe. Ñu koy waxtaanee fu nekk, muy yaatu lool, rawatina ndaw ñi, rawatina jigéen ñi, te ku ne xam na ndaw ak jigéen luñ seeq kanam kanam la jëm, kum neex kanam la jëm, kum naqari kanam la jëm, na ko borom waxe woon. Moo tax muy yokku saa su nekk te kanam la jëm. Dëkk la boo xam ne li ci branché wu ciy xol kenn xamul nu mu toll. Ñun ñaa ngi bitim réew, ñun ñaa ngi ci sous région bi di yaatal leer bi nga xam ne borom fii la ko woote woon. Ñu koy yëg, di ko dund, di ko sant. Ndax sëriñ bu fekkee xam le wul Yàlla lu mu war a xam, jàngalewul alquran, laajuñ ko fekk ndax daara yaa ngi dox. Dama lay topp ngir ab tariqa, fa nga jëm ak man du fenn fan fu dul tegtal ma sama borom. Sëñ Tuubaa bind na ne wa man ala xayril ilahi dallaka fa fira minhu innahu adallaka. Sëñ Tuubaa nee na képp ku la tegtal keneen ku dul Yàlla nang ko daw ndax daf lay sànq. Ne doomu aadama boromam fi mu jaar ak moom kenn du ko ñaareel. Sëriñ Tuubaa bind na ci Masaalikul Jinaan ne fa kullu ma faaraqtahu talqa badal minu siwaa xaaliqa mulil amal. Képp koo tàqarlikool fa mu la féete woon keneen mën na laa féete ba mu des suñu borom subhanahu wa taala. Moo la bind, bu la bindutoon kenn mënu laa bind, moo la moom it te bokkul ak kenn, bind la ngir nga jaamu ko, te jaamu gi di sotti mukk te du wut ne xam Yàlla da koo jiitu. Su ko defee nag xam-xam bi nga xam ne mooy defar jaam, baaxal ko, melal digganteem ak boromam ni mu war a mel, mooy xam-xam bi nga xam ne sang bii di Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru moom la woote fii, mbooloo mi wuyu si ko, yëg ko, di ko dund, di ko waxtaanee, wax ji di bari Yàlla lool, Yàlla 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 bañ na Yàlla Yàlla yaa ngoog. Du wut ñaari Yàlla, ku ne jàng na xul wallaahu ahad, waaye waxtaanee suñ borom te jàng nañ ci Alxuraan suñ borom ne ku gën a rafet ay wax kii woo nit ñi di leen yóbbu ci Yàlla amut. Kilifa gi lii képp la seq ak ay taalibeem. Su ko defee nag taalibe yi gore lool, bëgg ko lool, fonk ko lool, jeex tàkk ci moom ngir jeex gim jeex ci Yàlla. Ku ne xam na ne ku jeex ci Yàlla boo jeexee ci moom ci koo jeex, ci Yàlla nga jeex. Moom du sëriñ boo xam ne dafay làq Yàlla fële wala ci askanam, làq Yàlla fële wala ci aw santam, déedéet. Nee na loo topp topp sëriñ bi du yàgg ba nga bokk ci askan bi, du dem seen kër, du yàgg ba nga sant ni mu sant, du dem seen kër. Nee na bu fekkee tiflit bi la, demal ci yaay ak baay, seen tiflit ba moo gën a yey ci yow. Mooy bu dee ñaan kese ak gërëm naa la kese te yëkkatiwul xam-xam def ko ci yow. Cheikh Moussa nee na demal toppi sa wéyjur, doy na sëkk. Waaye bu ngeen àndee moom sëriñ bi, li ko war sa digganteeg moom mooy xamal la sa borom, gindi la ci sa borom ba nga mën a jaamu Yàlla, sellal ko ba yowmal xiyaam boo fa demee doo fa am benn jafe-jafe, ndax la nga fa war a yóbbaale yóbbaale nga ko. Te waxoon na ko, sama jaamu Yàlla gi bu ko benn taalibe yaakaar, su ma ko Yàlla fayee am naa ci soxla. Li ma seq ak yéen mooy xamal leen Yàlla, xamal leen nuñ koy jaamoo, bu ëllëgee Yàlla bokk ñu fay. Moo tax yowmal xiyaam kenn du ko poñe, lépp fii la ko leerale. Yàlla nañ ko Yàlla fayal sang bu tedd boobu leen Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Li lañ ci doon tënk ci ay kàddu rek. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kon alhamdulilah, ñu ngi présenté ñu yegg si léegi ci maire Passy, madame la maire ñëw na léegi ànd ak Babacar Diankha ak Lamine Biteye nga xam ne moo jiitee forage bi laa ko mën a wax, ndax forage Passy ndox mi neexul, ñu gas ci commune yi Niassène lu mat ñetti forage, ñeenti forage muy yóbbu Passy. Moom Lamine Biteye moomu defe naa moo ko jiitee, mu ngi ñëw toog fii léegi. Di présenté Pape Leen Ka, moom it wax dëgg Yàlla sant nañ ko, gërëm nañ ko, mooy local bi nga xam ne presse locale bi nga xam ne moo nekk ci commune bi ak yeneen. Kon lii la amoon ñu présenté, ñu jox rek kàddu gi ki nga xam ne mooy wax ci turu maire commune Niassène di Omar Niass.
Bismillahi rahmaani rahim. Ñu nuyu imaamu dëkk bi, di nuyu borom dëkk, di jéem rek comme ni ko monsieur le maire waxee, commencé d'abord présenter délégation bi nga xamante ni madame le gouverneur de la région de Fatick moo ko jiite. Teel a ñëw lool, loolu muy firndeel mooy jox na bés bi importance. Mu ànd ak une forte délégation, ànd ak ku mel ni le préfet du
Du département de Foundiougne, ànd ak le sous-préfet de l'arrondissement de Djilor, ànd ak le représentant du président du conseil départemental de Foundiougne, ku mel ni Moustapha Léon Ngor Diop moo nekk ci bopp délégation bi, ànd ak le maire de la commune de Niassène, fekk ko fi mu dalal délégation bi, moom tamit mu ànd ak délégation bu am solo, ku mel ni ay adjointam, ku mel ni personnel bi, ku mel ni tous les conseils municipaux de la commune de Niassène, ànd nañu ak le maire, l'honorable Moustapha Cissé, fekkee ci jotaay bi. Ku mel ni nu ko monsieur le maire waxee sànq, une forte délégation venant de la commune de Passy, le maire, l'adjoint au maire Khalifa jiite ko, ànd ak une forte délégation. Ku mel ni le maire de la commune de Diagane Ba dinañuy déplacé wu di ñëw di ko bokk ak nit ñi. Donc loolu, madame le gouverneur, dañu koy témoigner. Su loolu weesoo, madame le gouverneur, pour ne pas être long, peut-être li ñu bëgg a wax yëpp du xëy sax ci temps bi, mais lu mel ni tey semence bi ak engrais bi, depuis la création de cette commune, quota bi dafa resté intact. Monsieur le maire bind na ci, yóbbu ko fu mel ni sous-préfet, yóbbu ko fu mel ni préfet, yóbbu ko fu mel ni SDDR. Madame le gouverneur, loolu bëgg nañu jàpp ci bu baax a baax, ndax commune bu Niassène, population bi mu ngi yokku considérablement, mais dañoo gis ne quota boobu dafa resté intact. Loolu tax na bu ñu demee ci distribution bi, dañuy rencontrer jafe-jafe yu bare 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 bare. Pour terminer, je ne dirais pas les doléances, mais madame le gouverneur, ay yóbbante la yoo xamante ni tey dañu bëgg fu suñ kàddu mënul yegg, muy ci le président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaanal Yàlla yéen bu woyof lool nga yegg nañu ko fa. Tey commune bu Niassène nekk na commune boo xamante ni la majeure partie des villages ne sont pas électrifiés. Donc madame le gouverneur, loolu tamit bëgg nañ nga jàppale ñu ci, ndax tey monsieur le maire bari na programme yoo xamante ni bu koy dem sax day hésiter, parce que tey soo demee ci dëkk li ngay njëkk a wax rek mooy courant. Lu mel ni MCO bi amoon nañ ci, tey wax def nañ ci ay waxtaan yu yaatu yaatu yaatu, mais projet bi am na lenteur pour commencer. Donc madame le gouverneur, loolu ñu ngi ci tàllal ko bu baax a baax. Lu mel ni PUDC bi tamit am na village yoo xamante ne jël nañ leen en charge. Donc loolu tamit ñu ngi koy fàttali, madame le gouverneur, nga yeggal ñu ko ci ñi nga xamante ne ñooy les services compétents, ñu jàppale ci, ndax commune bu Niassène soxla na loolu. Ginnaaw loolu, ñu ngi sant ñëpp, di rafetlu tamit vraiment organisation bi nga xamante ni mooy Serigne Abdou nekk ci bopp bi tey, di taxaw taxawaay bu am solo ci organisation bi. Ku gis tente bi ak décor bi nga xam ne vraiment tey mbir mi kanam rek la jëm. Tey monsieur le maire moo waroon a wax kàddu yi, mais tey doom la, taalibe la, bokk ci kër gi, moo tax à chaque fois day jël cër bi am ku mu ko jagleel ci ñi nga xamante ni ñoom lay àndal. Ren nag Yàlla dogal na man lañ ko jagleel. Lépp lu ci dëgg rek ñu xam ne jaamu xeebu la, mais bu monsieur le maire teew toogoon xëy na kàddu yi duñ la gën a jëmale. Ñu ngi ñaanal ñëpp ñu delluwaat ci jàmm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu ci turu El Hadj Moustapha Mbaye, Haut Conseil des collectivités territoriales, président du conseil départemental, mu di turu 60 conseillers ñu nekk ci conseil départemental yëpp. Moom ci boppam xamal na ma ne moo fi waroon teew tey, parce que taalibe la te ci kër gi la bokk. Ci lu wér wax na ma ko. Bi ma egsee aussi, xalifa bi firndeel na ma ko, xamal la bokk. Donc moom ci boppam xamal na ma ne su fekkee ne moyen jotoon na lépp lu fi frais, xamal na ma ko, mais lu bëri li mu fi def xeeb na ko, di ñaan beneen yoon, l'année prochaine, ñun ñëpp ñu fekkee ko, dina def lu ful li nga xam ne def na ko ren. Sëriñ bi Moustapha mu ngi leen di xamal ne kër gi ci la bokk, taalibe la, lépp lu ngeen ci nekk mu nga ca ànd ak yéen, ànd ak également institution bi nga xam ne moom la jiite di conseil départemental. Le fait que lépp loo nga xam ne ñu ngi koy yóotu mu yëg ko, Lépp lu ci mën ci yëfu boppam dina ko def. Li nga xam ne aussi conseil départemental cëram la te war na ko mën a def, dina taxaw. Xam nañ ne Niassène zone rurale ay béykat ñoo fi ne, te ñu ngi jublu ci nawet, ñu ngi ci phase rouge. Kon ñu ngi ñaan sëriñ bi mu ñaan pour Yàlla def ñu am nawet, nawet bu barke, nawet bu naat, ñëpp fekkee ko te jëriñoo. Su loolu passé, xam nañ ne ñu ngi jóge ci ay élection présidentielle, mu am changement, mu am régime bu bees. Ah, Diomaye, Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président bi, nga ñaanal ko yéen bi nga xam ne moom la ko suñu borom yéen mu woyof te mu continuer lu fi defoon, mu ful ko ba mu gën a naat pour population bi yëpp gis ci seen bopp, bu ku ne di wax ne su ko yëgoon mu teel a am changement. Loolu la ñuy ñaan, parce que su réussir Sénégal moo réussir, su fekkee ne def na leneen aussi ñun ñoo ci suuf. Kon nañu ñaan ku ne jàpp fi nga war a jàpp nga président de la République. Su ko defee mission dina yomb te résultat dina am te réew mi dina naat. Te loolu la ma président demandé woon. Ah, su man ndaw laa, su amee ay rëq-rëq ci man la, ci moom, su amee lu dul kooku suñu borom la. Wasalaam, maa ngi leen di gërëm.
Président conseil départemental de Moustapha Ngor Léo Diop, jërëjëf. Di wax rek ne délégation Italie, Alaaji Cissé jiite ko, jóge na Italie barki démb la yegg si fii te yàgg jàpp ci mbir yi, moom it mu ngi toog, ndax hôpital bi ñuy wax ku ne def na ci, waaye ñooy bokk yi ak ñu fi nekk ak wut nga xam ne moo fi liggéey ak taalibe yu nekk fii ak yu nekk ci kaw, waaye jógee na Italie ngir bis bi ñëw na, kon ñu ngi koy présenté. Kon ñu def rek di jox kàddu gi gouverneur mu wax, su paree ñu jox sëñ bi mu tontu di sëñ Adama Cissé.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi yëkkati samay kàddu jiital ci nuyu ak ziar jëmale ko ci Sëriñ Aliou Cissé di tey ji xalif Daaru Kër Mor Khary Dia. Nuyu ziar bi maa ngi koy teg ci loxoom ngir mu tegal ma ko ci njaboot gi yépp ak kilifa diine yi fi teew ak kilifa aada yi. Tey nag ñëw nañ fi tey jii su kilifa diine yi xewlee, ñun ñi nga xamante ni ñun la fi administration teg, muy préfet di sous-préfet, dañuy ñëw ànd seeg yéen. Su ñëwee nuyu beeg bi dañ koy andi ci turu de la République, andi ko ci turu premier ministre, andi ko ci turu gouvernement bi, ak andi ko tamit ci suñu kilifa bi di ministre de l'intérieur di le général. Tey nag ñëw nañ fi am mbégte lool, ndax li am tax ñu am mbégte mooy ne njaboot gi liñ leen gis ñuy def ci dëkk bi jaamu Yàlla la ak liggéey. Te loolu yaakaar naa ni kuy jaamu Yàlla yaa ngi defar jikko yi, te ku defar jikko yi yaa ngi jàppale état. Kon tey bu ñu ñëwee gis fi ay taalibe ñu topp seen sëriñ di góorgóorlu ci yoon wi, duñu mën lu dul rafetlu ko bu baax a baax, te xam ne lépp loo leen def, defal ngeen ko population bi, waaye defal ngeen ko askanu Sénégal.
Ndax fi ñu toll dafa laaj tey jii ku nekk am kilifa, ku nekk topp sa kilifa, lam la wax nga mën suba ngoon guddeeg bëccëg di ci dox. Te wax dëgg biñ fi duggee loolu rek lañu gis. Kon jërëjëf ci taxawaay boobu. Waaye tamit li nga xamante ni jot nañ ko fi tudd jëmale ko tey jii ci li ngeen soxla, mën naa ne ba ñuy def ndajem CRD bi jotoon nañu waxtaane yenn ponk yi. Ndax tey jii mën naa ne ñëw bi yombul lool, ndax piste ngay jël boo jógee yoonu Foundiougne Passy ba agsi fii. Waaye nag bu ma duggee ci infrastructure yi damay fàttaliku li nga xamante ni état du Sénégal jot na ko def. Te yaakaar naa ni lii ñu bëgg ci piste bi muy ñu bitumé ko, incha allah dana ñëw. Ndax li tax ma gëm ne dana ñëw mooy ne boo leen ko seetloo amoon na ay jamono yoo xamante ni pour nga ñëw Foundiougne rek jafe woon na, ndax amuloon pont. Pont bi def nañ ko. Bu yàggul yoon wi jóge Foundiougne jëm Passy, boo leen ko seetloo dañ ko defaraat ba mu baax. Piste bi nga xamante ni am na fi tamit, xëy na li ci nekk nii latérite la, waaye nag dañu def suñu kéem kattan ndax am na programme état bu am solo muy programme de désenclavement boo xamante ni dara taxu ko jóg lu dul defar tali ak piste yi. Te yaakaar naa ni xëy na première phase bi ñu ngi ci, waaye dara terewuñu tey jii ci phase yi ci topp ñu dugal ci bitumage yu piste bi. Li jëm ci mbirum électricité, commune bii ñu nekk di commune Niassène dafa nekk commune boo xamante ni am na 39 villages. Daaru Kër Mor Khoroja ci village yooyu la bokk. Waaye am na ay temps yoo xamante ni courant amul woon ci Niassène, amul woon ci village bi di Daaru Kër Mor Khoroja. Waaye nag jéego yi état def ci at yi weesu, dem nañ ci ba 15 village électrifié nañu. Sànq monsieur le maire bi ñu jëlee kàddu, moom mi teewal monsieur le maire, ndax xam naa monsieur le maire mooy maître de cérémonie bi sax. Bi ñu jëlee kàddu dellu si na ci benn programme bu am solo boo xamante ni MCA di Millennium Challenge Account ñoom ñoo koy def ci commune bi. Mais programme boobu bu ñëwee dana jëlaat 10 village électrifié ko, mu doon loo xamante ni dana am lu bari loo xamante ni dina ko changé ci commune bi. Xëy na nag mbirum état moo gaawul, ndax tey jii fi électricité bi di war a jaar ñu war ko liggéey ak ay américain, te américain yooyu balaa ñuy def dara day fekk tey jii procédure boobu yëpp ñu maanaam ñi ñu war a fay seen xaalis yëpp ñu fay leen ko, loolu ñu ngi ci. Te yaakaar naa ne bu sottee 10 villages yooyu may wax ñoom ñëpp dinañ ci gis seen bopp. Kon bu ñu duggee nag ci beneen secteur mu mbirum santé bi, préfet expliqué na ma li nga xamante ni jot ngeen ko def, ndax li nga xamante ni infirmier amagu fi, sage-femme amagu fi, yéen a jël seen xaalisu bopp dugal ko di ko fay. Moo tax lii firndeel na li may wax ne dañ taxawu état lu bari. Te yaakaar naa ni keroog bañ ca waxtaanee ki nga xamante ni mooy directeur régional de la santé am na ay jéego yu ñu tëral pour ngeen am sage-femme ci poste de santé bi. Li jëm ci mbirum téléphone, xam nañ ni zone yi ak côté yi nga xamante ni dafa jege frontière, réseau bi na mu war a demee demewu. Moo tax ci loolu nguur gi nga xamante ni moom excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ñu toogee ba léegi am na ay renseignements yu am solo yu ñu laaj jëmale ci gox yooyu pour ñu wax ko yépp tey ñoom ñoo nekk ci Sori ci lool, ndax sous-préfet wax na ma ni bi ñuy dugal gox yeeg goxaan yi, dugalaale na si Daaru Kër Mor Xaraja. Lu jëm ci mbirum mbay mi, ki neex a jàppale mooy ki nga xamante ni mi ngi ci waar bi, ndax tey jii buñ leen fekkee ngeen di bay, jiital mbay ci seen activité économique, ñun bu ñu ñëwee xëy na ak commission bi am ay semence, am tamit ay engrais, yenn temps yi sax ay matériel agricole di ci bokk. Bu fekkente ni loolu ñëw na, wax dëgg traitement ba ca war tamit danañ ko def, ndax xëy na ñu ngi koy waajal. Moo tax damay firndeel ñaan yi nga xamante ni ki fi teewal président conseil départemental def na ko, di ñaan ci bés bi, ci barke borom bés bi, ñu am nawet bu neex. Waaye tamit am na tamit yeneen xëy na dugaluñ ko sax ci waxtaan wi, waaye jàpp leen ne ci li ñu war a tënk tey jii, war a taxawal, fas yéene nañu tey jii lépp loo xamante ñu waxtaane ci, waaye jéem ko seet naka lañ koy jébbalee suñu kilifa ya ca kaw ngir ñu mën ci taxaw bu baax. May rafetlu loolu li nga xamante ni fekk naa ko fi, li nga xamante ni tey jii gis naa ko ci xalif bi, ndax sànq ba ñu joxee bernde ba pare, ma ko ciy gërëm bu baax, dafa dellu si waxtaan ak ñun ba jiital li nga xamante ni moom la son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye di wax ñaax Sénégalais yi mooy jub, jubal ak jubanti. Waaye moom biñ ko waxee, dafa ne moom loolu fekk na ko mu nekk ci ba pare, ndax dem na sax ba wax ni moom naka la ko gisee, ndax jàpp na ne jub suñu boroom moo ko moom, jubal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jubanti nag Alxuraan moo ñu koy jox. Kon jërëjëf sëriñ ci sa taxawaay, jërëjëf ci taxawaay taalibe yi. Ñuy ñaan Yàlla ñu daje fekk jàmm ak salaam. Jërëjëf.
Loolu rek laay waxaat, mooy yëf yi bu newoon ci seen loxo ne kon bis bi dana gën a jekk, ndax ne kon lépp dana koy doxal ci seen yar ak ci seen teggiin ak ci seen bëgg daal. Waaye ñu wax leen ne daaroo ngi nii nag, monsieur le gouverneur, xam naa yaa fi doog a ñëw, waaye ñu wax la ne daaroo ngi nii, mbooloom Cheikh Moussa ngi nii, te li ñëwut moo ëpp fuuf li ñëw, ndax boo demee ci àll bi mu ngi fees dell ak ay dal. Kon nag monsieur le gouverneur, li nga wax lépp dégg nañ ko. Ah, wax nga ne am na programme boo xam ne yéen a ko président ko naal, yaakaar naa daaru wax nga ne ci la bokk. Sant nañ ci, gërëm nañ ci. Yàlla suñ borom dimbale ñu te dimbale la ba ni nga ko bëggee ci sa département bi nga amee ko. Mboolem ku fi wax sa kàddu dégg nañu ko, rafetlu ko lool nag. Kon nag ñun daal li ñuy wax daal moo def bàyyi, ñu ngi leen de wax ne ngeen bàyyi ñu xel, ndax ci réew mi lañ dëkk. Te comme ni ko suma rakk waxee, sëñ Abdou, ñu de du ñàkk mukk.
Takk morso xonq ne télé lañ bëgg, takk morso bu xonq ne ndox lañ bëgg, takk morso bu xonq ne hôpital lañ bëgg, duñu ko def mukk mukk mukk. Kon nag wax dëgg Yàlla, yaakaar naa mbooloo mu em nii bu ñu taxawee nee na ñun lu ñu ñaxtu li ñu bëgg danañ leen ko wax ci yar ak teggin. Toog nag déglu leen, su amee ñu gërëm ci Yàlla mi ko jaarale ci yéen ba mu am, su amul it ñu gërëm ci Yàlla mi nga xam ne moo leen ko xañ. Kon loolu rek moom lañ lay tontu. Sëriñ bi nag mu ngi lay gërëm, yaa préfet ak sous-préfet ak mboolem chef service yi ngeen àndal. Gis nañ ñëpp, mboolem ko xam ne yaa ngi takk der, rawatina nag waa Croix-Rouge, ñëpp gis nañ leen. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla bis bii ñu tàmbali ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ko xeggali ci alhamdulillahi rabbil alamin, tey fekkee ko ay bis yu bare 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 bare. Di ñaan Yàlla ku fi ñëw Yàlla Yàlla faj sa aajo ci biir ak ci biti. Ku fi indi soxla Yàlla na ko Yàlla faj, ku fi indi feebar Yàlla na ko Yàlla faj. Lépp lu fi waay wut ci xeeti ngëneel Yàlla su borom jox la. Waaye ñu ngi ñaan Yàlla ku fi indi safaan Yàlla na ko xeenu ànd ak moom delluwaat fa ngeen bàyyee ko. Ndax sëriñ bi bokk na ci bis bii taalibe bi ñuy wax Mbay Sekk, keroog bi ñu toogee fii ci néegu ñax bii ci dëgg mu jàllal ko siyaare sëriñ bi ne ko maa ngi lay ñaan nag bis bii bu jotati ñu defal la ko siyaare. Dafa jaar nag ci làmmiñ wii, waaye mu ci xoli taalibe bi yëpp ñu yéene ko bëgg ko def. Sëriñ bi ne ko may nañ la ko, may nañ la ko ba muy ñetti yoon. Mu ne ko teg nañ ci nag faju xaajo. Ñun ñu koy def nag xam nañ ne faju xaajo bi moom am na. Kon nag ñu ngi rafet njort ni képp ku ñëw ci dëkk bi suñ borom dana faj xaajo ci saahir nag ak ci baatin, te rafet nañ ci njort it nag. Kon monsieur le gouverneur, ñu ngi sant di gërëm.
Cérémonie officielle bi nu mu déroulé daaw, imam, gis nga, dégg nga kàddu gouverneur, madame le gouverneur, kàddu yi mu sànni, waaye tamit dégg nga kàddu ki nga xam ne moom moo nekk représentant monsieur le maire, maanaam li mu wax ne lii di Daaru maanaam soxal na ko, waaye tam lii di maanaam nga xam ne ñoom ñoo wër Daaru maanaam soxal nañu ko. Donc ça veut dire que ne dëkk bi nga xam ne ay milliers de personnes, ay centaines de milliers de personnes ñoom ñoo fi ñëw. Donc c'est normal que ne lépp loo xam ne maanaam route la war na mën a am, électrification war na mën a am, ndox war na mën a am, lépp loo xam ne war a mën a manqué ci dëkk bi.
Waaw, jërëjëf Mamadou ci kàddu yi am solo yooyu. Cérémonie bi wax dëgg fa Yàlla déroulé na comme ni mu war a déroulé ak ni ñu ko doon baaxoo di amee saa su ne. Ñi fi war a jël kàddu jël nañ kàddu, waaye jël nañ kàddu tamit.
Bisimilah.
Kàddu yi am solo yi nga xam ne le gouverneur wax na ko, di madame le gouverneur, ci kàddu yi nga xam ne wax na ko ci li mu bëggee Daaru jëmee ci kanam. Waaye tamit déglu nañ kàddu yi nga xam ne xalifa mu la tëjee, moom ki nga xam ne moo représenté xalifa Seydina Ali Cissé di Seydi Adama Cissé, kàddu yi mu tëjee muy kàddu soññi, mais di kàddu ñaax waa dëkk bi ak taalibe Cheikh Moussa Cissé yi, di wax ne Daaru lépp lu fi war a am, ñi ko war a jiitu pour taxawal ko mooy taalibe Cheikh Moussa Cissé yi nga xam ne ñoo wuuji oote Cheikh Moussa bi. Loolu nag ay soññ la ci taalibe Cheikh Moussa Cissé yi ñam borom Daaru yi.
Waaw, boo xoolee sax maanaam gouverneur li mu wax dafa wax lu am solo, muy que ne li xam ne moom mooy liggéey bi amul sikki sàkk ñoom dañ maanaam dañ fekk taalibe yi, dañoo fekk taalibe di góorgóorlu,
Dëgg-dëgg, comme ni ko Bassirou Diomaye, président Bassirou Diomaye Faye waxee, jub, jubal, jubbanti. Waaye Seydina Aliou daal di koy tekkee ci kàllaam bi nga xam ne dégg-dégg da si yomb. Moo ne jub mooy Yàlla, jubbanti mooy yonent Yàlla Muhammad, waaye jubal mooy alxuraan. Kon muy wax tënk kàddu yi nga xam ne son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye wax na ko, mooy lu am solo. Dëkk maanaam bu bëggee développé wu, faaw ñi nga xam ne ñoo jiite dëkk bi di jub, waaye di jubal, di jubbanti. Te loolu boo xoolee moom la woote Cheikh Moussa bi di jëriñ. Cheikh Moussa dafa ñëw fekk sëriñ si di woo jàpp ji, waaye di leen nax. Moo tax mu ne sëriñ si gàjj gi ñu làqatu woon di nax seen taalibe yi, man Cheikh Moussa gàjj naa ko. Kon bu ko defee loolu li nga xam ne mooy jub bi nga xam ne moom la président woote, waaw, dafa fekk Cheikh Moussa daal di koy woote ci ay taalibeem. Kon taalibe Cheikh Moussa yi, képp koo xam ne taalibe Cheikh Moussa nga, jub ak jubal ak jubbanti dafa war nekk sa mébét, dafa war nekk sa doxin. Bu ko defee kon kaddu yi daal kaddu yu am solo la, kaddu soññ la, waaye kaddu yi nga xam ne ñaax la, ay ñaax la.
Waaw, loolu boo xoolee nit Yàlla dafa war di dimbale ñi nga xam ne ñoom ñooy waa jamono, maanaam parce que boo xoolee sëriñ dañ wax toujours ne maanaam médecin la. Xam nga dafa am médecin physique, waaye dafa am médecin boo xam ne maanaam mooy médecin spirituel. Médecin physique bi luy njëriñam mooy comme ministre de la santé, les médecins, les docteurs, lu seen njëriñ mooy bu ñu feebaree seen jëmm bu amee yoo xam ne ay feebar la, ñu dem maanaam piqûre leen, diagnostiquer leen, faj leen. Waaye sëriñ bi bu nekk koo xam ne maanaam xolu jàmm, xolu doomu aadama yi, defar doomu aadama, xolu doomu aadama yi moo leen tax a jóg. Ñooñu tamit vraiment luy leen jox mooy defar xolu doomu aadama ba nga xam ne nii du ñu sàcc, du ñu yàq, du ñu fen, du ñu rambaaj, du ñu tuux, xam ne nii maanaam yoon da koy tere. Donc day mel ne kon borom jamono moom day dimbale koo xam ne nii maanaam moom moo fi représenté état.
Waaw, dëgg-dëgg boo xoolee sax gouverneur si kaddu bi am na lu ma si déggee, mu ne waa Daaru dañaa yombalal président bi wala ñoom état bi seen liggéey, ndax bu ñëwee fekk fi dëkk bi ñi nga xam ne ay doomu dëkk bi lañ di liggéey waaye di jaamu Yàlla, loolu mu ne day dimbale population bi. Boo xoolee population yi nga xam ne développé nañ ñëpp, waa population bi dañaa ànd ak yar waaye ànd ak jub. Kon bu ko defee te jub nag dara mënu la ko may lu dul ànd ak sëriñ bu mat sëriñ. Maanaam jub kenn mënu ko may sa bopp, bu naa wax ndax yonent Yàlla Muhammad toog na ab diir wootewul leeru Yàlla gii nii, waaye bu ma ngee wooteel leeru Yàlla gi ca aaru Irak, foofu la koy Jibril dikkalee daal dina ko iqra. Kon njiit mën na ñàkk, ndax boo xoolee Yàlla loolu wax si alquran: yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila. Wasila na nag la mooy objectif am, mooy la mooy mission am, mooy ñi nga xam ne moom ñoo yox seen bopp, fexe ba orienté leen, teg leen si njub, ndax njub rek mooy jàll, ndax islam moom la Yàlla di fay ëllëg, te islam mooy njub. Moo tax Yàlla ne man yattaxidal islaama diinan falan yuqbala minhu wa fil aaxirati minal xaasiriin. Ëllëg yawmal xiyaam ku mu indi islam da ngay perte. Mamadou.
Oui, c'est ça. Loolu moo waral maanaam bés bi Cheikh Moussa loolu la woote, maanaam comme ni ko président waxee, jub, jubal, jubanti. Kon day mel ne maanaam président Bassirou Diomaye Faye maanaam dafa fekk maanaam Cheikh Moussa si liggéey boobee. Kon day mel ne ku si nekk rek dafay dimbale moromam. Donc si noonu dañuy interview demandé maanaam Khadim, nekk koo xam ne vraiment bokk na si comité d'organisation bi, nekk na koo xam ne moom moo yore organisation tente bi. Sëñ Khadim, fekkoon nañ ko déwén, ren Yàlla dogal nañu fekkee ko, kon dañuy baaxante wala Yàlla dogal ñuy fekkee ko ay ati ati at yoo xam ne nii maanaam day tax mission bi gën a yaatu. Kon sëñ bi da lay bàyyi maanaam nga kii nga wax ñi maanaam si organisation bi, maanaam noo ko gisee, noo gisee cérémonie officielle bi, est-ce qu'il y a des avancements ou bien y en a pas?
Kay, salaamaaleykum mbooloo mi, auzubillahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu nuyu kenn ku nekk si turam ak santam, ñu kontaan si interview bi. Leen wax rek ñun ñu ngi fii Daaru ci sunu ziyaare annuel bi, mu nekk xew-xew bu mag boo xam ne at bu jot dañ koy def. Ren nag rawatina si gis nañ ne lépp loo xam ne séntu woon nañ ko si, macha Allah, Yàlla nga koy matal benn par benn. Waaye dafa am lu sunu sang daan wax, ñun ñoo woote ziyaare sunu sëriñ, ku ñëw fekk suñu fi xayrul, ku fi ñëw, ku ñëwul it indi nañ ziyaare sunu sang. Kon nag bu gisee tey état bàyyi li muy def yëpp ñëw di ñu jàppale, duñ def lu loolu sant leen si, ndaxte am na solo. Dëkk bi ay at si ginnaaw bu ziyaare bi daan ñëw ñu mel ni ñun dañuy tiit, tant que xëyuñu ba fay groupe yi suñu xel du dal. Waaye ren wala tey sax laay wax, depuis quelques années gis nañ ne ndox am na, courant bi macha Allah, léegi di nga mën a am sax jot di dallu. Lu ko waral mooy kilifa def si dugal loxoom, kilifa nag bu si dugal loxoom gis nañ ko, di ñaan Yàlla rek mu continuer.
Mu continuer su gën ñu jàppale si wàllu ba nga xam ne lépp loo xam ne méwén nañ ko si bis bi rek mu weesu suñu ndortu, ndaxte ni mu daan mel si ku ñëwoon daaru démb ak ku fi ñëw tey di nga gis différence bu rëy a rëy rëy. Donc loolu rek lañ ñoom luñ wax ne vraiment ak promesse yi ñu fi def yëpp di ñaan Yàlla rek ñu tenir ko, ndaxte pour que accessibilité daaru mu nekk foo xam ne tey ni bëri ñu jógee Dakar tey ni ñu mën a jaaree Fatick ñëw parce que gagner du temps, ñu mën ko def ba nga xam ne diggante Passy ak Daaru li nga mën a gën a gagner temps, surtout ak route latéritique bi fi nekk. Voilà, donc vraiment daal ñu ngi sant bu baax, gis nañ njëriñ si cérémonie officielle bi.
Parce que jërëjëf yaram bi vraiment si kàddu ñu ngi lay jërëjëfal baax a baax baax di wax ne am na solo. Te itam comme ni ko waxee rek, Daaru comme dafa nekk dëkk boo xam ne ay milliers de centaines de milliers de personnes ñoom ñoo fi wàcc. Kon nekk na yoon maanaam ñu defal leen loo xam ne nii moom mooy goudron. Xam ne maanaam accessibilité bi dina gën a yomb. Waaye tamit am na leen loo xam ne doléance yi, parce que ñi ngi wax wàllu réseau. Waaye ñi ngi wax tamit wàllu, xam naa wàllu sécurité tamit nekk loo xam ne bokk na doléance yi.
Waaw, loolu moom mooy mbiru organisation rek, ndaxte bés bu toll nii tey boo gisee comité organisation bi def seen kéemtalaay kàttan ba képp koy ñëw am fooy jaar, sëriñ boo bëggee ziyaare ji ñu fexe ba xalal la yoon yi ngay jaar, xamal ne am nañu xar seen tànk tubéy di def liggéey bu am solo boobu. Donc loolu képp koo xam ne mën nga ñu si jàppale, surtout si wàllu sécurité bi dañ siy jël, ndaxte tey nit ñu toll nii canaliser leen yombul, donc sécurité daf si am solo. Wax nga ko aussi wàllu réseau bi tey pour nga jot fi ni rek day jafe, donc lu mel ni Sonatel tey bu augmenté woon capacité bi ba nga xam ne 3 jours yi nga xam ne di nga ko fi def di nga mën a fexe ba nga xam ne képp ko soxla nga mën ko jot, dina gën a baax bu baax. Voilà, loolu aussi ñu ngi koy ñaan. Voilà, lépp loo xam ne daal mën na jëmale bis bi kanam rek, ñun xaaruñu si xaaruñu maanaam di ko proposé. Dañu bëgg képp koo xam ne sa xalaat rafet na si rek, ñun ñëpp ñu ànd liggéey, ndaxte nekkul ne ñun rek ñoo fi nekk ñoo war a xalaat li ñu xalaat li ñuy def, waaye dañu bëgg képp koo xam ne yaa ngi fi rek ñu bokk xalaat, bu ko defee jéem a xool loo xam ne mooy jëmale bés bi kanam.
Ay di la gërëm baax, di la sant, di la ñaan lante ba déwén.
Jërëjëf, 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 ñu ngi leen sant di leen gërëm ak sa.
Suñuy jaar jaar daal dañu nekkee ndaw dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ni su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.